Jërë ngeen jëf. Bali fetal ya ñu jàpp ca Pire ñoo xëy di kalaate ci yéenekaay yi. Ubbil Libération, journal bi nee na xibaar boobee fi L'Observateur joxewoon keroog, mu di ay bali fetal yu gendarmerie Pire teg loxo, am na leneen lu ca yees. La ca yees moo di 4000 bali fetal ak 500, maanaam 4500 cartouches, mu di bal yi dem ci xeeti fetal yi ñu naan ay AK-47. Ki ñuy tuumal ne moo ko sàcc, Libération ne ñu ab soldat première classe la bu tudd BS. Mi ngi jële bali fetal yi ca base militaire bu Wakam. Moom mi ciy tuumal nag, ñoo nga koy dégg ca réewu Mali. Ay supérieur am jot nañu leen a déglu. Yéenekaay bi nañu li jaaxal ñu bari te ñu yaakaar ne information judiciaire bi ñu ci bi dina ko leeral moo di ab simple soldat nan la mën a def, fan la mën a jaar ba génne ci camp bi bali fetal yu ñu toll. Libération teg ci xamal ñu ne bi ñu jokkoo ak colonel Abdou Thiam, njiital DIRPA, li mu leen wax moo di xibaar yi ñuy wax ay déclaration la yu jóge ci nit ku ko yayoowul, maanaam personne non habilitée. L'Observateur mi sulli woon coow li keroog samedi xëy bind ne li ñu naan chasse à l'homme ci la l'armée bi nekk, ñoo ngi wër ak di rëbb militaire bii di Amadou Bekay Sangaré. Procureur bi ubbi na ab information judiciaire ngir am ay xibaar yu gën a yaatu ci mbir mi. Mbir meneen mu leerul moo di li ci La Tribune, mu di dorog bu ñu ne dañu ko jàppoon ci waaxi Sénégal yi. Ba ñu ko jàppee, dañu ne woon mi ngi toll ci 1260 kilos cocaïne, maanaam 1260 kilo, waaye am na ñu leen xamal ne 700 kilos cocaïne la ñu indi. Journal bi gis ne ñaar rekk mën a am: benn moo di ñi jàpp drogue bi juum ci seeni calcul, baa nga xam ne am na yeneen 500 kilos cocaïne yu des ci géej gi, te loole bu amee moo di 45 milliards des na ci géej gi, ndax 500 kilo cocaïne yi yegsiwul. Boo doon xayma ak njëgam, mi ngi toll ci 40 milliards ak juróom. Xadi Sëy faatu na. Vox Populi nañu ci anam wu ñaaw te mitti ci la faatu. Benn colocataire am bu ñu naan Cheikhouna Diop moo ko jam paaka mu faatu. Moom ndaw si, bi muy faatu mi ngi woon ak ëmb bu toll ci 3 weer. Ca Touba fa la mbir mi xewee. Cheikhouna Diop mi ñuy tuumaal ne moo rey ndaw si di Xadi Sëy, Vox Populi nee nañu ba mu feeñee, nit ñi xam ne moo ko faat, nit ñi dañu ko bëggoon a saax-saaxee, defal ko affaire, police moo ko ca génne. Source A nañu bi ñu ko jàppee, li mu wax moo di ndaw si da ko liggéey. La Tribune nañu ndaw soosee ñu faat ca Touba di Xadi Sëy, 25 at la amoon. Am leen xët mu njëkku Le Quotidien, président de la République moo fay joxante loxo ak Aminata Mbengue Ndiaye. Journal bi li mu ñu bëgg a xamal moo di Macky Sall def na Aminata Mbengue Ndiaye présidente au conseil collectivité territoriale. Fauteuil ba mu tegoon Tanor mu faatu bàyyi ko fi, teg na ci Aminata Mbengue Ndiaye, teg ci la Aminata yoroon mu di ministère de la pêche, mu jox ko Alioune Ndoye. Aminata Mbengue Ndiaye présidente au conseil collectivité territoriale, Alioune Ndoye ministre de la pêche. L'Observateur mi ngi ñuy leeral li indi pal gi. Sud Quotidien la mu ca jànge moo di Macky ñooñu Tanor yi lay fidéliser. Leneen lu mu gisit ba bind ko moom Sud Quotidien moo di Aminata Mbengue Ndiaye ca au conseil collectivité territoriale, Aminata Touré ca conseil économique, social ak environnemental. Affaire de Aminata ngay am foofu. Macky teg na ay Amintam ci wetam ngir gën a jox jigéen réew mi seen gëdd. Jigéen jeneen ju nekk ci ay ñol-ñol, Source A nee nañu mooy Rokhaya Ba Touré, consul général bu Sénégal ca Milan ga ci Italie. Ci pàttali, Source A nee nañu mooy ndaw si fi tëjoon ambassade bi dem ngénte. Loolee 2016 la woon. Ren ji nag dikkaat na ak leneen coow, mu di coowal bor bu toll ci 850 000 euros yu ñu ne da koo yoreel benn banque bu ñu naan Unicred. Mbir yi yegg na foo xam ne banque bi nee na buñ ko fayul xaalisam dina porter plainte kilifa yu Sénégal yi. Yéenekaay bi nañu moom Rokhaya Ba Touré ku jege lool président Macky Sall la.